Nag moom mooy mbiru Ousmane Sonko. Ñu doore ko bala ñu ñëw ci dossier Mame Mbaye Niang bi. Ousmane Sonko wax na ci ak opposition bi ñi nga xam daal dañ koo siñ fang. Jàpp na ne nag dem na ba jàpp ne lii moom du opposé kese, maanaam daal iñaan la gu nekk ci seen xol, ñu jàppal leen ko ba gis seeni butit moo gën di ko gis. Mouhamed Diouf.
Kum munti doon nag ak foo munti far, bokk nga Pastef, bokkoo Pastef, bokk nga opposition, bokkoo opposition, société civile nga nekk, journaliste nga, ak ku munti doon, dinañu saytu loolu ba ñu sàmmanteeg loolu, ndax bëri na ay réew yoo xam ne xar na ñaar, li ñuy wax discours de haine moo koy andi. Ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko, am na ñoo xam ne tey gis Ousmane Sonko ak gis seen butita yem. Ma leen di masawu nag ndax lu métti la, ndax Ousmane Sonko li mu ne Yàllaa ko def, li may wax toujours, saa yu ko soobee moo koy dindil boppam. Politique jarul noonu, jarul yóbbu ko ci inimité, adversité la rek ci xalaat, bokkuñu xalaat, ni ngay doxalee mbay mi d'accordu ma ci, na nga yoree suñu ressource naturelle d'accordu ma ci. Loolu moom ñun def nañ ko, teg ko nag ci xam-xam, bind ci ay livre, waaye kenn mësuñoo gis ñu dépassé ci li nga xam ne dinañ ne lii mun nañ ko askanele wax ju ñaaw juñ teg ci deru nit. Kon noonu la réew war a doxee, te ñépp nag ci kàttanu Yàlla dinañ tënku ci loolu. Léeg-léeg nga gis nit bu wax lu tegginuwul, teg ko ci deru kilifa, yoon def li mu war a def ak moom, nga gis homme politique bu ñëw taxaw ne moo koy défendre, te moom homme politique boobu àdduna du dox ba moom mu génn répété loolu mu waa ji wax. Moo tax ñu bëri dañ leen di sacrifier rek. Man de ba ñu jàppee Bassirou Diomaye Faye, jàppee ko ci li mu waxoon, ñu ne dafa wax lu mu warul wax magistrat yi, ma taxawee ne dama koy jàppale, dama jaar fi mu jaaroon, parce que loolu mooy yoon, parce que jàpp naa ne waxuloon dara lu ñaaw, dafa constaté woon rek. Moo tax ñii ne leader politique lañu, naan jàpp nañu diw, maa ngi koy seeti prison, nañ ko bàyyi, liñ ko def tegul yoon, waxu fi dara lu ñaaw. Man de su ma doon ñoom, su may soutenir dëgg-dëgg, fo ñooñu fa ñu jaar damay jaaraat foofu. Loolu mooy fit. Lu ko may rek yaa ngi sacrifier doomu nit ñi, te àdduna du dox ba yow nga wax loola. Kon loolu rek baromètre la ci ñu xam ni hypocrisie bi yenn homme politique yi nekkee. Ba ci sax day weesu loolu. Nit koo xam ne la ñu wax buñ la ko waxoon yow wax ko sa njaboot nga am lu la métti, te àdduna du dox ba nga jaar foofu yow wax ko, kon loolu waroo koo défendre. Man de sama propre njaboot ku def, am na ñu fi jàpp fan yële, bu ngeen laajee ministre de la justice na leen wax nu mu demee. Man mii maa ko envoyé vidéo yi te je l'assume, parce que sama njaboot ak ku bokkul sama njaboot laa yemale. Man maa ko envoyé vidéo yi ne ko lii justice war na cee xool, parce que lii du yoon, te pourtant sama njaboot la ñu bokk. La ma seq ak ñoom ci njaboot nag, loolu laa seq ak ñoom ci njaboot. Bu ñu leen téewoon kaso sax dinaa leen dem seeti, la ma mën jàppale leen ko, jàppale ko seen njaboot. Àdduna ñun amul lu ñu jaral ay parparloo ba di làq suñuy njaboot di dal ci keneen.
Mi ngi noonu kon gaañi ku ko ci ñeme daal nee na bul toog ci plateau yi Assane di wax naan la ñu dem dif jaaduwul, la ñu tëjee diw jaaduwul. Nee na daal da ngay ñeme rek jël ses responsabilités nga jaar fa waaj a jaar. Bu ko defee loolu mooy daal lu ma lay bàyyi nga ñëw ci nan nga déggee ci li mu wax ci wàllum justice ak opposition bi.
Waaw, si wàllum opposition bi ak ñi ñuy woolu rek.
Waaw, ñi ñuy woolu.
Lu am solo la son bu diglu naa ko, mais li mu wax si opposition bi mu ne buñ jàppee nit boo ne li mu wax du dara. Li jërut jàpp da nga saa war a jaar. Ndax su ma juumul moom président Bassirou ba mu waxee moom daa ñëwaat ni nangam man maa ko wax, man maa ni nangam wax li président Bassirou wax. Loolu nag ñii duñ fa àgg xaj na, waaye ñii opposition bi ni ñuy politique nii baaxoon na ay jamono, ndax jamono yi nga xamante ni réew mi jëmoon na si amoon na problème ba pare. Maanaam deru Sénégal yàqu woon na ba pare. Waaye nag ginnaaw dañoo ñëwaat pour defaraat deru Sénégal, ñëwaat pour defaraat réew mi, ni ñu opposé woo baax na, bu la neexee nga ñëw dal ci kaw Ousmane Sonko, mais lu jëm ci réew mi moom nañ ko ñàkk. Ñun ñëpp nañ taxaw ñàkk bañ a wax loo xamante ni suñ dëkkandoo yi réew yi danañ ko xaw a gëm, te même bu du dëgg dinañ ko xaw a gëm, wala si yeneen réew yi nga xamante ni nee nañ kat Sénégal léegi dem na si, mi ngi si réew bu bees la, ñu ngi jubbantiku, pare naa pour dem jàppale ji leen, mais nga dégg fi ay détails yoo xamante ni da lay reculer, day tax doo ñemee ñëw Sénégal, doo ko ñemee ndax ya nga fay dégg. Yooyu opposition bi nañ ko moytu. Ku demee ni président Bassirou Diomaye Faye mi ñu dénk réew mi, moom jiitewut parti politique wut. Tey jii exemple rek bi muy dem Ndar, bu fekkoon ni Ousmane Sonko dem Ndar, da nga gis ñu yor ay tisati Ousmane Sonko, yor ay tëgg bara teertu ko ndax daa jiite parti. Ay ñoñam dañ koy teertu. Mais président Bassirou ba muy dem ay Sénégal la fekk mooy ay ñoñam. Kon nag ñun opposition bi, comme ni ko Pape Djibril waxee sànq, nañu xam ne président Bassirou mii mooy sunu président. Tey ñun ñëpp la faral, farut ak kenn. Kon nañ ko warmaalal dëkkam bii, bañ a génn lenn lu ñaaw loo xamante ni su génnee si yeneen réew duñ ñu nawloo.
Bu fekkee nag Ousmane Sonko à personne, ñoom opposition bi nañ xeex ak parti bu Pastef, xeex ak Ousmane Sonko, luñ si am jël. Loolu man ànd naa ci xeex boobu. Tey lépp lu ñu wax Sonko si ñoom opposition bi mooy ñu mag ñooñu ak parti bu Pastef, man ànd naa ci. Mais bu dee Sénégal daal ànduma si ñuy wax loo xam ne day yàq deru réew mi, ndax réew mi dañoo toll si di ko defaraat. Loolu moom macha Allah. Bu dee nag ñi ñu jot a arrêté, ñi ñu jot a arrêté lii man ànduma si.
Ñan?
Sama ñi ñu arrêté ñëpp bi ñuy toogee ak léegi.
Ayca bismillah.
Ànduma si. Ndax réew mi dafa toll foo xamante ni gis nga tey jii maa ngi dégg keroog ku doon lim bi ñoom Ousmane toogee ak léegi, lim fi loo xamante dañ leen a arrêté, kenn xamul ban lim la. Ñu bëri lañ fi arrêté. Te arrêté bi ñu ne arrêté bàyyi leen lépp du mat un mois. Maam woo nañ ko dem na wuy ji, téye nañ ko, nee nañ greffe nañ, dàq nañ ko bii bàyyi nañ ko, woo nañ ko nii nee nañ ko avec sursis. Ñu boole ko si ab lim ñaan bii bu ñu toogee léegi wooloo jàppagun nañ nangam. Ma ni man li ma bëggoon ñu toog xool réew mi, bu fekkee ni Assane Mesere wax na lu mu war a wax, police woo ko, police Grand Yoff fa ngi nii ñoo nekk fii wala point 1 kii bii ma dem ñu ne ma lii nga wax ni nangam corrigé ma bàyyi ma ma ñibbisiwaat. Waaye da ngay wax dara ñu woo la kii garda bi déféré mandat dépôt nga daal di ñëw taxaw ñu bala nga ñibbi. Luñ ko ci doon def corrigé dong la fa nga njëkk a dem police loolu lay jariñ. Police li muy jariñ mooy ku def loo wóor te def police nga yem police mu corrigé la bàyyi la nga ñibbi. Mais buñ la defeeree nga daal dem taxaw amoo fa un mois ñu bàyyi la nga dem. Ñuy baagante ñu boole ko ci ab lim ñaan président Bassirou bi mu toogee léegi arrêté gun na nangam minute te arrestation yi daanaka benn lañ ci kiiw lu kii day doy waar. Nañ bàyyi ba kenn wax loo xamante ni ñëpp naqar nañ ko, xam nañ ni lii jar na téye, ñu woo la daan la tëj la ci kaso bi ba sa morom dutu ko ñemee def. Mais lii ñuy def nii di baagante di baagante di baagante.
Yow kon maanaam daal ñi ngi libéré ci ay ñaar ñetti fan la metti.
Waaw, dem nii baagante yi da koo jërut, da ngay bàyyi ba gis nit ku def lu doy waar, xanaa Sénégal gépp xam nañ ni lii jaaduwut, nga daal di dem ñu wax la loi bii moo lay tere lii nga def dafa flagrant délit la, ñu yóbbu la ci kaso bi ñu xam ne li ñu yóbbu kaso.
Waaw, mais est-ce que du ñu leen jàpp di yoon ñoo dem ba xool ni ñii kat warees na leen a bàyyi kii war nañ ko mën a téye?
Waaye sooy bët bu seen nga gis ku ñu fi arrêté buy dem ñu koy baax ñu ne ko lii jërut kii, dañ lay arrêté fii defeere la yóbbu nga dem taxaw ak siis bi wax siis bi ne demal nga ñibbi defoo dara.
Ok,
Loolu nag loolu police moo ko war a régler.
loolu dalaa metti.
Waaw, waroo jàll ba wërta jàll léegi waroo jàll.
Waroo jàll fan?
Ba wërta buñ la wërta defeere waruñu laa defeere.
Waaw.
Waaw, buñ la wërta defeere da ngaa war ñu la wërta defeere nañ la yemale si garde à vue. Garde à vue mën na laa corriger 3 fan lay téye bàyyi la nga dem ñibbi comme nañ defoon journaliste yi seen TV bi.
Waaw, mais yow daa nga toog fii di ñaaw lu wax ji bay wax ni ñii lu ñuy xaar ci ñoom dalaa jaaxal
Man ñi may ñaawlu ba léegi jàppaguñ leen, wóoluwuñ leen. Ba léegi tey lañ gën a wax Sonko lu ñaaw, kenn waxu leen dara.
ñooñu. Ah oui, ñi
Sonko daa war a wër vidéo yooyu am waaye ko ministre de la justice.
mais am na ñoo xam nag génn nañ de.
Waaye yow ñoom si man di doon man lii ñoom ñii lii yi muy wax ñii ñuy woolu, man gis naa ñuy wax lu ko gën a garaaw foofu te kenn wóoluwu leen.
D'accord.